Daa ma sa am ko ñëw ci sëriñ Abibu Mbàkke imam fii ci kër sëñ Souhaïbou, ne ko dama bëgg nga waxtaan ma ci sëñ Tuubaa. Mu ne ko ah, waxtaan ci sëñ Tuubaa day yombut. Mu maanaam mu taxawoo ko ba mujj sëñ Abibu ne ko xam naa ne li ma lay mën a wax de mooy li tax neexut a waxtaane mooy ki ma dégg ñu di ko waxtaane ci jamono jii mu siiw lool daa bokkut ak nun ki nu miinoon ci njaareem, te bëgg maa wax lu wuuteeg li gaa yi wax. Waaye ka ne woon ca njaareem de ku ma sa fekke ak waxtaanam gannaaw takkusaan boo fa jógee ku talatee nelaw la des ci guddi ga yow la, waaye ko ko fekke woon talate nelaw ko koy sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi moom léppam boromam la, ci boromam la jëm, ku ko jege mu jëmale ci boromam. Luñ la wax lu dul lii rek fay la sëriñ bi ne. Sëriñ Muntaxa nag joxaat nañu bind, ndax waxoon na fi daaw jëkk nanu la jaadu woon mooy murit bu ne danga war a dem jàngi xam-xam ba ne ar dellusiwaat nag di liggéeyal sëriñ Tuubaa ci xasaayitam yi. Wax naa ko sëñ Alsaan ne ko su ma ñemee woon murit yi dinaa leen wax, dina am lu ma leen wax, ndax sëñ Muntaxa daa wax lii àdduna sëpp dégg ko, kenn commentaire ci, ñu bàyyi wax jooju mu tëdd. Ñu dem ba mu yàgg sëriñ Muntaxa wax ne su du woon ak liggéeyu université bii Lac de Guiers laay songu, su du woon liggéey bii Lac de Guiers rek laay songu. Bi ci sëñ Muntaxa waxee loolu rek ca suba ga murit daal dajaloo tàmbalee dajale, tàmbalee bëgg song Lac de Guiers. Ba sëñ Muntaxa moo leen wax ne leen jotagut, waaye bu dul woon loolu kon gaa yaa ngi ci àll bi gas. Ma ne dese nañoo dégg sëñ Tuubaa. La gënoon war mooy ba mu daaneelee ci ne murit bi ne daa war a jàng ba ne ar, murit bu ne takk sa laxasaay dolliwaat sa àlluwa, ndax njariñi sëñ Tuubaa yépp mi ngi ci xasaayit yi, njariñi suñ borom yépp mi ngi ci loxol sëñ Tuubaa, njariñi sëñ Tuubaa yépp mi ngi ci xasaayit yi. Fee ca jataay ba tudd nañ fa Minanul Baaxil Xadim, waaye fii lañ ko soxlaa. Sëriñ bi daa wax ne wa jaa li zu layli wa nahaari xayri himaam, loolu la wax de. Ci àdduna ñaara ci am, guddi ak bëccëg. Sëriñ bi nee na mboolem njariñ ñoon ci bëccëg yi ak mboolem njariñ ñoon ci guddi yi, nee na suñ borom dajal na ko teg ko ci sama loxo. Wa jaa li zu layli wa nahaari xayri himaam, seen njariñ ñëpp nga xam ne benn baat bu mu indi woon dana doy seere. Wa jaa li zu layli wa nahaari doyoon na, xayri hima doyoon na, maan jóga di kat lépp daje. Sëriñ bi tàbbal ko ci biir xasaayit bi, ndax saa bu nee càpp aw bayit rek am lu dagge fa suñu borom ci njariñ ak si fi sëriñ bi. Sëriñ bi neen du ma ko def ci jiba, du ma ko def ci magasin, ci araf fu mu tolloo la koy def. Iza katabtu aw garaqtu arfa wustu mu nan tuudaw zakal arfa, ci araf woowee laa koy denc. Kon xasida yi damay wax ne sëriñ bi ba mu demee fa boromam, suñ borom na ko tànnal, daa xool la fa gën muy xasida yi mu indi ñu ko. Bu fa fekkoon lu gën xasida loolu la ñuy indil, waaye xasida gën lu dul moom.
Allazi awrasani manaafi'a biizni baaxin.
Waaw, mu goog maanaam mboolem manaaf yi nee na moom lañ ko dondloo moom sëriñ bi. Loolu lépp nag mu def ko ci xasida yi, waaye ba tey mënaguñoo jariñoo xasida yi. Ni ma koy faral di leeral rek, damay wax ne xasida yi fi ñu tolloog moom day mel ne suuf soo xam ne boo gasee am pétrole, boo gasee gën a xóotal am or, boo gasee gën a xóotal am jama, ngay parc tamaate di bay soble ci kaw. Foofu lañ toll. Waaye bu ñu bàyyi woon bay soble ak kaaneeg yooyu gas soo ko mën a jariñ ci xasida yi. Sëñ Muntaxa nag tey daa wàccewaat yëf yi, àdduna sépp la waxaloon. Tey nee na ñu yaakaar sëñ Tuubaa ñëpp laa ko yéene. La jaadu mooy kenn ko ne ci ñun ñi jël sa njaboot yóbbu leen ñu jàngi, ci xiir leen ci bañ na ar, buñ dellu see nag seen àdduna gépp ñu jeexal ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi. Loolu nag ndigal la, ndigal la.
ndigal la,
Kon nan ci bàyyi xel, nan ci bàyyi xel. Murit gii di ñëw la sëñ Muntaxa bëgg a defar. Maanaam li waral yëf yi munta sotti mooy ñi ko war a joxe dañoo xamul li ñuy joxe. Ndax saa booy joxeel sëñ Tuubaa di sóoraale keneen ku dul sëñ Tuubaa, boo yàqee day forox. Ñam wu ñu sóor lu dul sëñ Tuubaa, ñam woowu bu ñu ko yàqee day forox. Ku bëgg doo forox la, sóoral sëñ Tuubaa rek. Sëñ bi li muy wax da koo ñeme ndax juboo nag boromam. Li ci des nag mooy la alxuraan waxoon rek, bu sëñ bi xasee daaneel, ku mu soob weddi, ku mu soob gëm. Lay semblaat ne woon na ku topp weddi ga ba ca kanam da nga xam ne gëm a gën.
Waaw, te sëriñ bi moom jubóo nag boromam. Su ko defee nag yóbbalub tey bi, gannaaw joxe nañ suñu àddiya ba noppi, sunu yóbbal mooy nun ñii li ñu xam a kus néew, li ñu xam a kus néew buñ ko xeeb, nan ko dajale ba ñu jombale suñu bopp dara, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside yi. Ahlu xasaayit kat suñ ko dee wax war nañoo mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside yi, te liggéey bu baree bari des na ci xaside yi. Léeg-léeg nga fekk koo naw di ko laaj xasida, mu ne ma xaw ma sax man at lañ ko taalif. Kon war cee wax, waroo cee wax yow gannaaw xamoo man at lañ ko taalif, demal nga toog ba xam at muñ ko taalif. Xaside yi dañ ko war a taarixal, te li ëpp ci xaside yi borom taarixal na ko, mi ngi ci biir. Waaye mel ne man ñàkk a jàng rek, ñàkk a setantal, waaye xaside yëpp sëriñ bi li ci ëpp boog du ma ne yëpp, waaye yi ci ëpp sëriñ bi taarixal na leen ci biir. Soo gëstoo tuuti rek gis taarix ba ca biir. Xaside yi dañ leen a war a xeetale, ay xeet lañu. Xaside yi dees leen a war a toftale, dees leen a war a toftale. Njàngeenu xaside sax dañ ko war a toftale, waaye loolu liggéey bu rëy la, du lu ñuy wax rek sànni nii. Dañ ko war a liggéey, dañ ko war a liggéey. Liggéey bu baree ngi ci suñu kanam bu ñu war a def, te loolu kenn waru koo def lu dul ahlu xasaayit. Kon nanu gën a fabuwaat li na xam ko néew ñu tàmbali, te nag yar jaboot gi, tàggat leen ci ñu jàng xam-xam ba bu ëllëgee fi ñu mën a yegg ñoom ñu yegg fa. Maanaam njariñi àdduna ak njariñi àllaaxira sëriñ bi dëxal na ko ci biir xaside yi. Xaside yi lépp lu Sëriñ Tubaa di ñaan boromam ci la koy ñaan, waaye na ngeen xam ne lépp lu Sëriñ Tubaa di digal taalibe yi ci xaside yi la koy digle, lépp lu muy tere ci xaside yi la koy teree. Damay wax ne xasida ak Matlabul Fawzayni murid yëpp dégg nañ ko, waaye ab seexam daanaka genn wàll murid dégguñu ko. Matlabul Fawzayni mooy xasida gi sëriñ bi defar cité bii di Tuubaa, waaye kenn du defar ab cité bàyyi waa cité ba.
Déedéet.
Waaye yii ngeen di dégg yëpp muy xew Tuubaa, waa cité bi ñàkk defaru moo ko waral. Lu ko waral mooy dañ leen a jàngalul Matlabu Shifaa yi. Matlabu Shifaa yi la sëriñ bi defar ngir murid yi. Matlabu Shifaa yi ko ci noppi rek, comme noppi ci yow da ngay am makaarimul axlaax. Te kat makaarimul axlaax yombut, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daa wax ne damaa ñëw ngir mottali ci ko. Kon yonent yi fi jëkkoon ñëpp moom lañ doon jàngale. Sëriñ Tuubaa ñëw moom am ko, dajaleel na ko ci xasida gu gàtt goog yi nga xam ne ku maanaam Matlabul Shifaa yi ku ko dégg rek doon murid saadix bu mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg, makaarimul axlaax yëpp daje ci yow ba doon jullit aqan, doon murid saadix. Waaye dese maanaam ñàkk a gëstu xasida yi tax na dégg ñu Matlabu Shifaa yi. Matlabu foofu seen la ñuy wax, waaw, cité bi, cité bi, waaye ñu war a dëkk cité bi buñ baaxul cité bi du baax.
Da cee joxe ndigal sax de.
Da cee ma ko waaw, sëñ bi da cee joxe ndigal, nga xam ne ñor gi mu ko ñor tax na da cee joxe ndigal, nga xam ne dañ ko war di nafar suba di ko nafar ngoon ngir mën cee jaruñ. Fii ne maanaam saafara yi muy faj si buroog sojak njàmbataan ak ngas moo ci gën a tuuti, waaye Matlabu Shifaa yi saafara yi muy faj mooy xol. Yàllaahu yaa muxaalibal xulubi. Kon kay xol lay faj, xol lay faj. Kon loolu mooy tënk bi daal. Alhamdulilahi rabbil alamina, ñu ngi santaat bu baax sëriñ bi ci nangu gim ñu nangul. Waaw, ci mbaaxam rek la ñu nangule. Waaw, moom sëriñ bi xajoo ñu, ndax sellam gi ëppante nag suñu tax gi. Waaye alhamdulilahi rabbil alamina, jërëjëf borom Tuubaa.